Nuyu suñu gan ñu tedd ñi nga xam ne Yàlla indi na leen fi tey. Délégation bi, ñu ngi nuyu le président Maodo Gueye, coordonnateur départemental, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di sant Yàlla bu baax a baax nag ci wax dëgg Yàlla ci bi nu fekkee ren fekkee déwén. Te bi nu juddoo ba léegi nag ci sant ci parti bi rek lañ xam. Ci Papa doo wax moom moo am ci ñoom seen kippaar lañ juddoo ñun. Kon ñun Parti démocratique Sénégal rek lañ xam. Luñ ci waay mën di tuumaal ak luñ ci waay mën di waxaat tamit, fan nu bàyyi woon rek fa la nekk. Ñun ñu ngi toog, demul fenn te duñ mos a dem ba ilaa yawmi diini. Ñu ngi wax nag ci turu 66 villages yëpp yi nga xam ne ñoo wër Pire. Ci man maa ngi bokk ci mouvement bu naa Sénégal ak Karim avec la Panthère, Soxna Fatou Dia jiite ko Italie. Ah, ñuy ñëw di liggéeyal Karim Wade incha Allah. Te damay wax ne suñu mag ñi leen war a def, ñoom def nañ ko, ndax ànd na nag président Abdoulaye Wade ba yóbbu ko palais. Ñun ñoo des, waaye taxul ñoom ñu bàyyi. Ñu ngi topp suñu ginnaaw, dinu jubanti, dinu joyanti. Bu nu juumee, ñu teg leen fii seen tànk. Kon ñu des ko ñun ñi nga xam ne ay karimistes lañu, ñu takkaat suñu digg bu baax a baax ci incha Allah. Ci loolu la nekk, dañu liggéey liggéey incha Allah, ànd ko ñu ne war a liggéey, topp ci seen kippaar, di déglu seen digal ba yóbbu la président Karim Wade incha Allah 2024 palais. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Man nag maa ngi tudd Mor Talla Khoule, maa ngi bokk ci mouvement Sénégal Karim te Soxna Fatou Dieng jiite ko. Ñoom tam li ñuy digal mouvement bi fépp foo xam ne rek ma nga fa ci Sénégal, li ñuy wax ñooy ngeen dem topp ca mag ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Ci loolu la nekk incha Allah, ci leen ñuy liggéey. Jërë ngeen jëf.
Rahmaani rahim. Auzu billaahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu nu sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, noo ngi sant Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, te fu mu geestoo gis nu. Noo ngi tàmbalee nuyoo bi ci Baddo mi ñu fekk ci këram, nga xam ne depuis 74 ba tey noo ngi ci parti bi. Man sama papa loolu ma wax rek moo ci nekk. Li mu manoon man Ablaye Wade damaa jeexal ba pare mu soog a taxaw, waaye bu fekkoon ni damaa doon ndaw moom lay àndal. Man la sama baay waxoon rek ci laa teg sama tànk. Du ma tox ndax xawma feneen, soxlawuma leneen, xooluma leneen. Man daal bu soobee Yàlla ba keroog géej gi fer, maa ngi ci Parti démocratique Sénégal ci ginnaaw Ablaye Wade. Ak ku ma am nag, ak ku ma àndal, ak ku ma mën a orienté te nga ñëw. Lii Pape Ba da waxit dinaa ko firndeel ñi ko bëgg a bari. Karim nag na ñëw. Karim moom buñ noonu tey wàcc na rek mooy gañal réew mi. Ñëpp a koy xaar, ñëpp a ko soxla. Bis bu Yàlla sàkk nag marché, man maa ngi sensibiliser, maa ngi mobiliser, di leen wax ni leen kenn ku nekk fa nga nekkoon. As gor day dëgër, as gor day diiñ, as gor day am fulla, as gor day am fayda. Tedd fi béréb, tedd fa, tedd fa, wëlbati ko wan ko ginnaaw, man mënuma ko, nekkul sama deret. Critiqué wu ma nag kenn ku nekk ak sa besoin, ndaxte politique moom choix la rek, kenn ku nekk ak sa choix. Man daal choisir naa Parti démocratique sénégalais jusqu'à mon dernier souffle.
Merci beaucoup. Maanaam salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. Man a Dame Thiam, man a Dame Thiam, di trésorier parti bi fii ci Pire. Ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yi nga xam ñoo nekk suñu ginnaaw, muy sëñ Badou Dieng ak El Hadj Modou Gueye mi nga xam moo jiite département bi. Maanaam nag bu ñun ñu ngi wax ci turu ancien yi. Maanaam ñun li tax danoo sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Serigne Touba, ngir ñun dañoo nekk ci mbir mi ngóor si ba dégg ci góor gi moo tax ñun ñu wax ancien. Kon maanaam ñun suñu jëm bopp, kon maanaam li ñu nekk gëm nañu ko, te loolu rek moom moo am fii ci PDS Pire. PDS Pire ñu gëm, ñu gore, ñoo xam ne nii duñu tàyyi mukk te duñu bàyyi. Muy ñun ñi nga xam ne ñoo muy ndaw ñi, muy mag ñi. Mag ñi moom kenn waxaale wu leen, muy suñ baat. Wax dëgg Yàlla, fi mu war a taxaw, taxaw na fa, encadré nañu. Ñun ñi ay ndaw la ñoon fii ne ñun ñëpp la fexe ba ni kaay ma jàppale leen, daal di jox Pam Ndiaye secrétaire, ñun ñi mu jox ñeneen, Serigne Dieng mu jox ko leneen, keneen mu jox ko leneen, nekk suñ ginnaaw duñ jàppale. Baat moom vraiment ñun ñu ngi koy sant, di sant waa Pire yëpp, parce que Pire moom PDS la. Kooku moom amul sax boo génnee fii rek, boo nee ko fépp doole ñun la PDS, parce que loolu mag ñi dañ ko liggéey, ñun ndaw ñi liggéey ko. Loolu dafay am te ñun wax dëgg nekk na nit koo xam ne duñ wax lu nu xamul. Waaw, te li nga xam ne moom la parce que sëñ Cheikh daf daan wax ni bu nee nit gore na ba ci àgg ñu ni ñun ñu ni gore na, mu ni déedéet, gorewuloon. Maanaam PDS ay gore fi ne, keneen ku fi jógee nag kenn xamul loo doon. Ñun day wax dëgg góor yu wér a wér lañu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suñu doyen Badou daal bu baax, di sant suñu jigéen ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi ñi ma fi fekk ñëpp, di ci jiital tonto Baddo, di ci teg Maodo Gueye ak délégation bi mu àndal. Di leen xamal man maay soxna Ndeye Niang, ku ne xam na ma ci Ablaye Wade. Maa ngi dëkk Sanc, ku yàgg mobilisé mbooloo mu bari ak fu ñu ko mën a wootee rek, ndax ñun Ablaye Wade rek moom la ñu xam, moom la ñu bëgg. Rawatina nag ki nga xam ne moom mooy ñu fi nekkal jiite ñu, muy tonto Baddo. Ku ko xam rek xam ne moom Ablaye Wade ci la dem ba jeex tàkk. Te ñun dañoo nekk nit ñoo xamante ne buñ nee waaw rek nee nañu waaw, ndax Maodo Gueye mi nga xamante ne Yàlla dogal na mu ànd ak tonto Baddo, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm. Ñun suñuy bët ñoom rek lañu gis, te ñoom rek lañu fas yéenee jàppale allah yommi diini. Lii suñu bëgg-bëgg kay mooy ñu fexe ba Karim ñëw, ñu fexe tamit ba sampuwaat bu dëgër a dëgër, ndaxte suñuy noon ket takkuwaat nanu, waaye nag buñ leen may doole, nanu gën a takkaat suñu ndigg. Kenn ku nekk fa nga nekk, quartier ba nga nekk, nga mobiliser jigéen ña fa nekk, waxtaan ak ñoom, fexe leen a orienté ba nu ñëw takkuwaat, taxawalaat ba Karim dellusiwaat ci suñuy loxo. Loolu daal moom laa ci amoon ci lu ma ci sànni ci kàddu yi, te xam ne nag bu leen tiit, bu leen ragal, ndax buñ ne ñaari sër yi, ñaari loxoy takk tubéy, waaye ñaari loxo mooy takk sër. Kon nag ñun nan fexe ba bu góor ñi buñ ñu yóbbul, buñ ñu ko yóbbul benn yoon, nañ fësal yéene gën a takkuwaat bu dëgër a dëgër a dëgër. Ah, te xam ne nag dëkk bi fi mu ne moom ñun ñoo ngi doog am nag liggéey, ñi ngi doog am liggéey. Liggéey bi nag ñoom, rawatina nag ñun jigéen ñii nag, ndax loo tabax tey jii waaye nga ci ginnaaw di ko toj, waaye na nga fexe ba li nga xas ba téye ko na dëgër. Li koy dëgëral mooy ñi nga xamante ni ñoo ne ci sunu kanam, muy tontoo Baddo. Ah mu.
Maa ngi tudd Vieux Samb, dëkk Sanc, nekk photographe Pire. Kenn ku ne maa ngi lay nuyu. Waa tey dañoo yow tey def déclaration pour si PDS. PDS nag moom dama si sawar a wax, parce que li tax ma dugg si, sama papa moo tax ma dugg si, mook sama papa Baye Baddo mii. Sama papa dafa am benn jour ma nekk si élection yi, dem ba yow ñu campagne ba wër mu yow, ma dugg ba si néeg bi, mun man da nga fexe ñaar yi dinaa la ko dénk, moo nga sa àjjana, maa ngi fii. Mu ni ma na nga fexe sa Baye Baddo de bu mu gës mukk gisu la si ginnaawam. Jamono boobu ba tey jii du ma ko bàyyi. Dégg naa lu ne nag fii bi muy metti, ñun la woon ak ay xale yu ndaw. Soo gisee ànduma ak samay moroom, feebar bee tax, te dafa am benn ngénte fii, wax naa ne ko ñun ñëpp, waan dañ ni ma demal, loo fa wax rek wax nan ko. Ma di si dolli di gërëm Pam Ndiaye ak Dame Ndiaye, Dame Thiam, parce que dafa am benn élection boo xam ne métti woon na fii si Pire. Baye Baddo daal di may décider ni ma yow yaay dem si foyer bi nga toogal fa PDS. Ñuy dem di wàññi, di wàññi, di wàññi, sama xel dalul. Fu nee nii rek ñu tudd njool moomee jotu tudd sax, fu nu wàññee rek di tudd ba si yàgg ma ne ah, fii de du nar a nekk. Si laa taxawee ba si yàgg rek, Ousseynou Ban dem si Yàlla sa Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Maa ngi moom ñoo toogandoon si bureau bi muy siège. May wax ak moom ba si yàgg rek mu tourné rek, ma xëcc carte yëpp yi ñu wàññi woon rek la ma rek def sans poche. Ñu jékki-jékki rek xalaf coow ji demee noonu, ñu ne bureau six ba bureau ba yàqaate nañ ko, diw yàq na ko, diw yàq na ko. Lu ne dégg naa, waan nag damay dégg sama waxi waajur yi rek la ma waxoon si Baye Baddo mi rek, du ma ko mos a bàyyi ginnaaw. Ñi nga xam ne nag ñoom Yàlla nekkoon na fi ak ñun ak ñoom ñuy liggéey, muy wari ak bintu, ñoom ñëpp dégg naa dem nan. Waan nag loolu jërul wax, kenn ku ne soo demee sa génn cëgg nga demee. Li fi nekk moom moo ngi nii, muy ñun ñii nga xam ne ñun ñooy ndawi xale yi. Te lii maa leen ko wax, bis bu fi PDS woote waatee di ngeen gisaat ñeneen nit ñoo xam ne ah bokkul ak ñi fi nekkoon. Pire danoo bëgg PDS, ku si nekk ku ne doo gis mukk mu daw. Man ba mu commencé ba tey jii, Baye Baddo ngi nii, laaj ko ba xam mosuma ko wax dara. Damay yow ni ko Baye Baddo maa ma ne ko fa ma nekkoon ci PDS, sama papa dëj ma fa, ba tey jii maa nga fa. Waaw, muy tey muy ëllëg. Xanaa moom mu dem ni ma bàyyil, ma bàyyi, wante fii moo ngi fi ni ma ayca ma ànd ak ñoom. Waaw, affaire bi nag jërul guddal, dañ koy yemale fii rek, xam ni ñun ñoo ngi PDS ba tey. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Sobel Ndiaye, nekk conseil départemental, di wax ci au nom de femmes du département Tivaouane, di nuyu sama nattaangoo yi nga xamante ni ñoom laa fekk si fii tey ci Pire, ñu doon def seen déclaration bu am solo bi. Di leen wax nag mention spéciale, parce que jigéeni Sénégal laa wax, waxuma jigéeni Pire. Président Abdoulaye Wade daf leen a defal loo xamante ni suba gu nu xëyee dañ koo war a sargal, ndax président Abdoulaye Wade daf ñoo indil parité ci Sénégal, ñuy def fépp foo xamante ni góor dafa taxaw rek ñu toftal ci jigéen. Ñu am ko nag grâce à président Abdoulaye Wade. Ñu koy sagoo nag fu ñu toll saa su ne di ko ñaanal. Moo tax sama mbokku jigéen yi nga xamante ni tey ñoom laa fekk fii ci Pire, dama leen di gën a encourager, di rafetlu seen taxawaay, parce que nag ay waxu gor laa fi dégg, ay waxu jàmbaar laa fi dégg, ay waxu ñu am détermination laa fi dégg. Président Doudou Wade nag dafa wax lu am solo biñ ko nee seen parti bi nit ñaa ngi dem, mu ne waaw nañ dem, ñi dem ngeen xamagul, waaye ñi takk seeni bagage te bëgg a dem ñoo ëpp ñi fi dem. Waaye dañoo war a xam ni président Abdoulaye Wade nee woon na PDS train la, gare bu mu àgg rek dina wàcce, te bu wàccee dina yeb lu ëpp lu toll ni li mu wàcc, lu ëpp loo xamante ni moo li wàcc, li yéegaat ñoo ko ëpp. Di gërëm suñu coordonnateur départemental moom tam ci fidélité am ci Parti démocratique sénégalais, ci courage am ci Parti démocratique sénégalais, courage am ci Parti démocratique sénégalais. Di gërëm aussi tamit sunu papa boo xamante ni muy Baye Baddo, mënuñu ko fay, parce que koo xamante ni da ngaa ànd ak président Wade depuis 74, jox ko sa doole ba nëga ni waroon na mën a dem noppalu ji, encadré say xale. Loolu gor moo ko moom, jàmbaar moo ko mën. Ñun nag ñi ngi feddali sunu kóllëre ci président Abdoulaye Wade, di feddali sunu kóllëre ci sunu frère candidat Abdoul Karim Meïssa Wade, di ko ñaanal nag xat-xat yi ko tënk ba mënula dellu si fii ci Sénégal, Yàlla dellu si ko fii ci Sénégal, te xam ne Karim Meïssa Wade su tegee tànkam ci Sénégal mooy jël na réew mi. Parce que nag département Tivaouane, commune bu Pire, dañu jóg taxaw. 45 départements yi nekk Sénégal dañu jóg taxaw pour fal Abdou Karim Meïssa Wade, ndax xam nañ ne xat-xat yi réew mi nekk moom kot moo ñu ci mën a jëlee. Ñun daal gisuñu feneen, xooluñu feneen. Au nom des femmes du département de Tivaouane, Karim Meïssa Wade kot, président Abdoulaye Wade kot dong, ndax ay doomu parti bi lañu, ñooñu la ñu xam, xooluñu feneen, gisuñu leneen. Jërëjëf, jëf ngeen baal ma àq.